Waaye am na xibaar boo xam ne bi tax ma jàkkaarloo ak yéen heure bi wax ak yéen, moo di xibaar bi nga xam ne Batona moo jël décision boobu ci li nga xam ne information bi nu amoon depuis démb, mais doon xaar confirmation définitive, moo di suspension ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf ci li nga xam ne mooy barreau bu Sénégal. Maanaam ñi nga xam ne mooy mbootaayu avocat yi dañu am benn confrérie, dañu am benn mbootaay bu tudd Batona. Ki nga xam ne moo jiitee Batona bi tey moo di maître Mamadou Seck, mooy le bâtonnier, moom moo remplacé Leyti. Moom nag moom moo ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci conseil Batona bi, ñoom ñoo décidé ni dañuy suspendre ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf ci diir. Suspension nag mën na dem ba 3 atu suspension. Li tax ñu suspendre maître El Hadj Diouf, ça veut dire à partir de tey nekkatul avocat. Li waral loolu moo di surtout plainte yi nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko ci ndodam, parce que bu leen fàtte ni bi coow lu Adji Sarr commencé ba tey, maître El Hadj Diouf lépp li nga xam ne fu saaga ñaawee, li accusation bu farfelu jóge, jël na ko teg ko ci ndoddoy Ousmane Sonko, bàyyi ko moom rek, waaye ay waajuram sax boole na leen ci yëf ya. Donc vidéo yooyu, kaddu yooyu, jëf jooju maître El Hadj Diouf def di ko jëmale ci moom, mooy waxoon naa leen ko ci njëlbeen, wax leen am na plainte bi nga xam ne Ousmane Sonko déposé na ko au niveau du bâtonnier, mais deuxièmement beneen plainte bi nga xam ne déposé na ko chez le procureur général contre ki nga xam ne mooy El Hadj Diouf. Boole ci ba ngeen di fàttaliku, newoon naa leen li nga xam ne mooy rapport décision bu procès bi nga xam ne moo concerné maître El Hadj Diouf ci affaire siif biñ koy tuumaal fële ca France. Mais Ousmane Sonko jël na li nga xam ne mooy décision définitive bi, parce que gannaaw bi ñu condamné maître El Hadj Diouf ci première instance, dafa def li nga xam ne mooy appel. Gannaaw appel génnaat na encore condamné maître El Hadj Diouf pour agression sexuelle. Moom dafa war a def comment on appelle pourvoi en cassation, mais defu ko. Donc bi mu toogee 3 mois après décision boobu, décision bi dafa nekk décision bu définitive. Décision boobu bu nekkee définitive, Ousmane Sonko décision boobu la jël indi ko ñoo tagal ko bâtonnier ne leen dans un bâtonnat normal, ab avocat bi nga xam ne am na sanction ci lu mel nii, am na condamnation ci lu mel nii, kooku warul mën a nekkati avocat. Beneen encore mu xamal leen ni saaga yaa ngi nii, wax yaa ngi nii, boole ci Maître El Hadj Diouf bu leen fàtte lépp li nga xam ne pratiquement profession bi nangulu ko, nga xam ne profession bi daf leen ne avocat yi am na yoo xam ne warutuñu ko def, warutuñu génn comme ni Maître El Hadj Diouf di defee, parce que moom dafay mélanger les casquettes. Bu waxee su ko neexee mu ne tey avocat la, bu ko neexee tey mu ne il parle en tant que chef de parti politique, lu ko neex nag mu di ko wax di ko yekk nit ñi. Bu leen fàtte li nga xam ne mooy l'acte de trop bi nga xam ne génne nañ ci yàggut, nee nañ ñi nga xam ne ñoo desoon ca bateau le Joola, am na lu mu ci waxoon ne nan en quelque sorte c'est comme s'ils sont responsables de li leen dal, parce que ñoom ñoo nangu surcharge yi. Mu di wax yoo xam ne wax yi garaaw boo xam ne heurté na sénégalais yu bari, mais loolu facette la, loolu détail la ci biir li nga xam ne Maître El Hadj Diouf c'est tout permis, tout permis, lépp loo xam ne kenn mësuta xalaat avocat dina ci yegg fii ci Sénégal. Sama mag jooju yegg na foofu, tax na la sanction elle est tombée, il est suspendu fi mu nekk nii, suspendre nañ ko ci lépp loo xam ne mooy métier avocat.
God have mercy upon us.
No, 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 no.
Bismillahi rahmani rahim. Qad fakka kabla qad bassa fadla fadurru walla wa nafu jaa'i.
Bisim lay ne ba raxmay ba ca la ndongoy dale àgg ca lii faglaam asaqeen magum ndeen ma jeexil leen am ma ràccal leen waalo jën bu tooy doomu Ndar teranga ja njambur njambur pexe ay la ay la Bawol.
Tuddee nañu suñu bopp Gelawaar, tuddee nañu suñu bopp Gelawaar, tuddee nañu suñu bopp Gelawaar, tuddee nañu suñu bopp Gelawaar.
Yaa di bakkan ku la ñàkk dootul ñandu. Sonko yaa di bakkan ku la ñàkk dootul ñandu. Dootul ñandu. Sonko yaa di bakkan ku la ñàkk dootul ñandu. Fiip dootul ñandu. Sonko yaa di bakkan ku la ñàkk dootul ñandu. Fiip.
Pape Djibril Fall en mode kung fu wala taekwondo. Ba.
Sonko lu mu defal Sénégal?
Yow loo defal Sénégal?
Fenn ak rey.
Ah, yaa ko wax de.
Yow da nga ma yeb.
Mais man waxuma ko, yow yaa ko wax.
Yow ku yebaate nga.
Yow loo doon sax ci réew mi, yow loo doon?
Man may avocat international.
Eh, nekkatoo avocat de.
Nekk ministre.
Ma ne nekkatoo ko.
Ba may nekk El Hadji Diouf.
Waaye nekkatoo ko.
Actuellement nii El Hadji Diouf moo ne ci kaw sondage.
Yi ngay wax yépp nekkatoo ko.
Popularité je suis, mais xoolal télévision yi.
Waaye ku yor numéro El Hadj Diouf mi nga waxal ma ko ne ko yoratul dara. El Hadj Diouf, est-ce que jot na nouvelle moom? Ah, Allah yaa sob. Bàyyil Sonko nga lànk, bàyyil Sonko nga bañ. Sonko ngi noonu. Wax naa leen ba sonn, bàyyi leen jàmbur ngeen dëgër bopp. Ah, léegi demal rek, na keneen ñëw, demal, na keneen ñëw, na keneen ñëw, ñu tegaat ko ci ñafal ñafal.
Non.